Bikum Abdoul Mbaye bi fi nekkoon njiiti jëwriñ yi ci jamonoy Macky Sall fa dëggal xibaar yi njiiti jëwriñ yi Ousmane Sonko joxe bërki démboo Njaay ci pasar pasare xalalu askan wi ay milliards yoo xam ne Macky Sall fa ko def ak ñim xàndaloon, lépp ay milliards te kenn gisut ko, yokk boru Sénégal bi ba pare bind ay chiffres yoo xam ne dara du ci dëgg jox ko suñ partenaires yi. Abdoul Mbaye ci Vox Populi ne lii yëpp waxoon naa ko le 13 novembre 2023, faa gisoon li ni mel, wax ko ba pare artu ci député yi. Yaw seetal. Te li ni mel nag gars yi fañ ko yàgg a def, fa ñuy tappale ci ay lim lépp ngir créer croissance boo xam ne dara amut ca, fictif la, ba pare gonfale fa ñu yokk PIB bi, budget bi li ci wàññeeku duñ ko wax de, déedéet. Ba pare Macky fa yokk boru Sénégal ba mu jéggi dayo. Kàddu Abdou Mbaye yi ma nga ca Vox Populi. Dakar Presse yéen kaay na ko nekkut Abdoul Mbaye rek moo dëggal kàddu Ousmane Sonko yi de, déedéet. Naka noonu Meissa Babou, xam-xam màcc ci wàllu koom-koom, moom it fa dëggal looxoor mbir yu garaaw yi Sonko gouvernement bi wax barki Démbo Njaay. Vox Populi na ko xam na keneen ku dëggal kàddu Ousmane Sonko yi mooy Alioune Tine, fa wax na situation tolluwaay réewum Sénégal ci wàllu koom ak yi ni mel catastrophique, fa garaaw ba jéggi dayo, donte ñoom gouvernement bi communication biñ ci amal moom it fa catastrophique. Maa ngi ko waxee ci Info yéen a kaay. Aliou Sané bu Y'en a marre ci Enquête yéen a kaay ne xam ngeen ne Ablaye Wade moom fa xamoon limite, maanaam xam na yoo xam ne du ko def te mosu koo def, waaye Macky Sall moom amutoon limite, lu ko neex la doon def ay mbir yu garaaw ci réew mi. Moo tax faay digal gouvernement bu bees bi ñu dindi institution yi nga xam ne fañ fay dugal di leen fay xaalis bu bëri te amulu njëriñ askan wi ngir ñu mën a yaxanal, lu ko mooy du baax de. Réew mi yéen a kaay ne kàddu yi Ousmane Sonko wax nag am na lu mu jur de, conséquences yu njëkk. Yaw seetal. La ñuy wax obligation en dollar bu Sénégal fi mu toll ni fa wàcc. Le Soleil yéen a kaay dëggal xibaar bi ne 2% moo ca wàcc démb, 73.1 ak 85.52 cent ay 12 heures ci li affaire bi wàcc. Xam na nag benn expert ku xam-xam màcc ci wàllu yi nee na lii Macky Sall ak ñi mu àndoon def ci réew mi te gouvernement bi wax ko mën naa andi jiixi jaaxa, maanaam risque yi nga xam ne moo ci nar a fekk Sénégal. Wal Fajri yéen a kaay man kay faay ragal fi mu toll nii signature Sénégal fa nar a woyof, maanaam gars yi bañ ñoo lebal wala ñu bañ fay dugal seen xaalis fi mu toll nii, ndax li ñu wax na Macky Sall ak ñi mu àndal def ci réew mi fay tiital ku ne fa garaaw. L'Observateur mel ni ku naan Sonko fi mu toll nii li ñuy wax dabaatal, maanaam jéem a jubbanti tooxi doona ci wàllu xaalis bi Macky Sall ak ñi mu fi àndal defoon. Loolu nag faw mu am ay yoon yoo xam ne fañ koo xàll xalaat ko war caa mën a jaar ba tax suñ partenaire technique yi ak finance yi xoggali ko waat ak risque yi nar a am ci dakkal subvention yi. Ah, comme fi mu toll nii obligation bu Sénégal en dollar fi mu toll nii fa wàcc. Vox Populi ne conséquence bu njëkk boo xam ne baaxut ci marché financier bi mooy obligation en dollar bu Sénégal bu fa daanu, marché eurobond bi nañ réagiré baaxut. Yéene kaay bi na lii yëpp nag Ousmane Sonko waxoon na ko keroog, nee na Macky ak ñii mu àndal lii ñu def ci réew mi ci wàllu xaalis ak koom-koom budget bi fi ñu ko jaar rek nañ ca defalee tappale bi di wax lu du dëgg suñ partenaires yi, lépp ay milliards yu xaaj du jeex te kenn gisut milliards ya, yokk bor bi ba mu jéggi dayo. Loolu nag fa garaaw ba jéggi dayo, moo tax mënta ñàkk andi jeexatal suñ digganteeg suñ partenaires yi. Indépendant yéene kaay ne fi mu toll ni kay ñi nga xam ne ñooy dugal seen alal ci réew mi sax fa ñoo nar a am njàqare. Libération mel ni ku daan yàlla baax na ndax FIDA nangul nañ financement réewum Sénégal 52 milliards. Mabouba Diagne jëwriñ ji ñu dénk wàllu yi ne hé 52 milliards yooyu nag fa ñoo xam fukki procès yoo xam ne dugal fa xalal ja ngir réewum Sénégal mën a am dund bu doy. Loolu baax na. Li baaxut nag ci askanu Sénégal mooy seen o kër gi jaay ndox ci réew mi ay xiini mi ni mbir yu garaaw fa ñoo wax na fa faa xam. Yaw seetal. Waa seen o yi fa ñoo xam xeetu compteur yu bees yoo xam ne moom la ñuy wax baylaan xawma. Compteur yi fa doy waar de. Facture yi ñuy joxe fay cher a cher a cher ba jéggi dayo. Fa mel ni rek compteur yi moom fay yokk numéro yi yëf yi gën a cher. Lii yéene kaay ne gouvernement bi nag xibaar yu garaaw yi ñu génnee ñoom waa APR yi ña ngay waaj ngir tontu leen. Seydou Gueye ne ñi yoroon wàllu xaalisu réew moomu fañ ci andi ay tontu. Info yéene kaay nag seen waa jooju Cheikh Diba moom setal ko ci yëf yi fay bëgg a jafe. Ay farandoram na leen Cheikh Diba kay bu ko ci kenn tudd keccap leen ko ci fa cee set wecc ndax lam doon liggéey ak tappale gi ñuy bokkut. Bougane Gueye Dany na man de faa wax ne sax fa waroon a démissionné ba yëf yi leer. Ma nga ca Turbine yéen a kaay la mu ñu wax moom L'évidence yéen a kaay mooy ne Mame Mbaye Niang bi fi nekkoon jëwriñ ci jamonoy Macky Sall xoolu nañ ko ca yoon, naka noonu Moussa Bocar Thiam xoolu nañ ko ca yoon. Ba tey yéen a kaay bi ne Macky Sall nag ak ñi mu àndaloon ku xeboo jàqal leen de. Xam nga avocat tubaab bu Ousmane Sonko ba Juan Branco yéen a ngi koy fàttaliku, ñi nga xam ne fañ leen a rayoon ci Sénégal ci ñaxtu yi fi amoon, tubaab bi fa jëloon vidéo yeeg yëpp yóbbu ko réewum France porté plainte Macky Sall ak ñi mu àndal pour ñu topp leen ci wàllu yoon ci rey ak boom ay doomu aadama. Léegi nag ëtt attekaay bu France tribunal ba fa wax ne 6 fan ci weeru novembre bii di ñëw ci la ñuy wax ne ñoom tubaab bi français yi fa ñuy topp Macky Sall ci wàllug yoon wala boog duñ ko topp. Ñi topp ci gannaaw Aminata Mbengue Ndiaye di ay ndaw ñoom la waa PS yi jiital ci wote député yi. Aminata Mbengue Ndiaye nee na moom du bokk ci wote député yi ndax fi mu toll ni fa jot ñu bàyyi xale yi jël seen xaye. Si du Quotidien ne dogal boobu nag mu jël moom Aminata Mbengue Ndiaye ci ñàkk bokk ci wote yi fa caa yóbbuwaale Alioune Ndoye ak Serigne Mbaye Thiam, ñoom it duñ bokk ci wote yi. Keneen ku du bokk ci wote yi ba tey mooy Aly Ngouille Ndiaye. Si du Quotidien ne fa ñoo seetlu ne ngonk njàccaar yi ci wàllu politique nga xam ne fañ cee yàgg fi mu toll nii fa ñoo noppalu bàyyi xale yi ñuy dem. Ñi naroon a dem ca Place de la Nation amal fa toogaanu ñaxtu mooy kuréel ak kujje gi ñuy wax ATEL. Source A nee na préfet bu Ndakaaru fa leen a xaaye ndax fa leen a wax ne fi ngeen nar a defee ñaxtu yi fa jege BRT bi, Oto yi te mën naa andi gàllankoor ci dem beeg dikk bi. Faa bëgg ngeen toxal dem beneen barab, su ko defee mën ngeen faa toog ñaxtu wax la leen naqari. Ñu ne ko ñoo bañ, fii lañ koy defee. Mooy leen kon nag fii du ngeen ko fi defee. Ba tax Info yéen a kaay na waa atelier nag fa ñoo mer ba futtu, ñaawlu jaay doole dictateur gi waa Pastef yi bëgg a teg ci réew mi. Laa si yéen a kaay na waa Pastef yooyu nag ñoom ña ngay waajal wate député yi bu baax a baax. Fañ doon xamal seetaan film boo xam ne fañ ko defar ci projet bi. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne Déthié Fall fa weddi ba tëdd ca naaj wa ne complot bi ñuy wax ne moom Déthié Fall fa koo def complot ak doomu Macky Sall bi Amadou Sall ngir war Sonko. Li am nag tey dëgg mooy 6 weer ak léegi déggantiwuma ak Ousmane Sonko, déggantiwuma ak Jomaay. Laa si yéen a kaay ne ginnaaw bu mu weddee tuuma yooyu, wax na lan moo tax moom Déthié Fall mu tànn coalition Sàmm Sa Kàddu. Nee na moom réew mi rek moo ko ñor, moo tax mu dem foofu. Man ma dem ci Regard yéen a kaay fekk fa maître Djibi Diallo, mooy avocat wu Jérôme Bandiaky, fa wax ne clientam lañ koy toppee am na ci loo xam ne loi amnistie bi moo ci aar clientam bi, kon kenn war ko cee jàpp. Ñeneen ñu ñu teg loxo ndax fa ñoo bëggoon a dem Barça ak Barsàq Espagne jaare ko ci gaal gi, takk der yi ci géej gi jàpp leen, ñu ngi toll ci 3000 doomu aadama ak 77, 172 ñoo xam ne ñoo leen jëloon dugal ci gaal ngir yóbbu leen bitim réew, ñooñu fañ leen a jàpp. L'Observateur moo ñu ko xamal. Turbine yéene kaay moom fa ñoo xamal ne chroniqueur ba nekk Sen TV ñu koy wax Kader Dia, yoon fa ko xoolu de, takk der ya convoqué nañ ko altine bii. La tax nag ñu xoolu ko, li ñu bëri njort mooy xibaar yu garaaw yam waxoon ca seen émission ba jëmale ko ci policiers yi doon laaj xaalis ndaw yooyu duggoon ci gaal gi ngir jàll ak nañ dee ca gaal gaak mbir yu garaaw la wax. Moo tax fay dem joxe firnde yi ak leeral ko. La leer public yéen a kaay ba mu wax ñu ko mooy Serigne Moustapha Dramé fa xam problème de ak wàllug yoon, gars yi fañ ko teg loxo ci wàllug tappale visa, moo tax fañ koo defeere ca procureur.